De Ndamatou, Modou Diop Diawbe placé en garde à vue. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziar. Alxamis 12 ci weeru juin, jamono ji ñuy wax ak yéen 17 heures di 5 waxtu ci ngoon moo toftal 50 simili. Muy xabaar bu nu sukkandikoo ci Seneweb, ñuy wax ne coordinateur bu brigade de surveillance municipale bu Touba di Modou Diop Diawbe, moom ak ñeent cee agent wam, jamono ji dañ leen a kon daal di arrêté, ñi ngi en garde à vue. Ña nga ke jamono ji ca locaux yu commissariat bu Ndamatou. Dañ leen di toppe nag outrage, rébellion ak menace. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, ñuy wax ne daal ci xabaar yi ñu am, ñoom agent yu brigade de surveillance municipale bii kon dañ doon amal benn point de contrôle, moom daal dañoo amal contrôle routier, di faral di kon arrêté oto yi ci aju ci secteur boo xam ne nag ñoom commissariat bu Ndamatou ñoom ñoo am xàq ak yelleef kon di ko fa amal. Police yi nag, ginnaaw ba nu yëgee lu ni mel, xamal nañ leen ne kat li ngeen di def sañoo leen ko, yéen a ngi jàll ci loo xam ne du seen cër, ne daal lii kon bokkul seen ay compétence, dakkal leen li ngeen di def. Ginnaaw loolu yi nag, buñ sukkandikoo ci Seneweb, coordinateur bu brigade surveillance municipale bu Ndaam bu Touba boobu di mu Diop Diobé ànd ak lenn ci ay agent wam bi ci benn oto, ñu daal di kon dem fi nga xam ne moo di commissariat bu Ndaamaatu. Ci contexte boobu daal, Modou Diop Diobé kon nee ñu ba mu ñëwee am na ay kaddu yu mu yëkkati yoo xam ne daal ñoom ña nekk foofee ci commissariat bi kon dañuy jàpp ne dafa xotti seen warma, daf leen di itam daal di menacé, waaye itam def la ñuy wax rébellion. Ci circonstances yooyu nag la ñu ko daal di téyee, mook ñi mu àndaloon, def leen en garde à vue. Jamono ji kon ma nga ñu téye ca fi nga xam ne moo di commissariat arrondissement bu Ndaamaatu. Ba tey buñ sukkandikoo ci Seneweb, nañu wax daal bu fekkente ne benn changement amul, Modou Diop Diobé mi ak ñi mu àndal daañu leen déféré demain aljumaa ci kanamu tribunal grande instance bu Diourbel.